Ca Thiès kaay, benn bayal la ñuy dem. Soxna suñ ko tuddee nag, xam naa ni yorul bayre Penda Mbay mi ñu toftal ci ceebu jën, waaye moom it turam àgg na fu jëmam àggul, te itam bëri na ñu koy tudd te xamuñu fan la nekk ci Sénégal. Cheikh Anta, ban bayal lañ la fekk?
Waaw, kon ni nga ko waxee noonu la. De quoi est-il le nom? Tey jii nag ñu tànn benn quartier bu am histoire, muy quartier Bayaalu Khoudia Badiane. Defe naa ne ñëpp xam nañ ko Thiès ba ci bitim réew, waaye tey jii nag dañoo dugg ci biir quartier bi pour xamal rek ñi nga xamante ñoom ñooy askan wi, quartier bi tur bi fan la jógee. Waaw, asalaamaaleykum soxna si, yow noo tudd?
Man Roqay Fall Boy laa tudd.
Fall Boy, yow quartier bi ñu la fekk ni mooy ban quartier?
Mooy Bayal Khoudia Badiane.
Bayal Khoudia Badiane. Waaw, tur woowu fu mu jógee?
Ci cosaanu mag ñi. Cosaanu mag ñi ak mag ñu baax ñi fi newoon ñoo sos seen quartier muy Bayal Khoudia Badiane. Ñun ñu judd fekk ko fi, suñuy yaay, suñuy papa ak suñuy doom, ñu tudde tur woowu Bayal Khoudia Badiane. Mu doon mag moo xam ne magum diine, magum lislaam la woon, ñu tudde ko ko.
Khoudia Badiane moom origine am soudanais la woon. Bi mu fi ñëwee, daf fi ñëw dëkk fi. Bi mu fi ñëwee, moom dong moo fi dëkkoon. Bi mu fi ñëwee, daal di fàkk place bële. Place bële ñu tuddee ko place Khoudia Badiane. Fii ndëpp dañ ko daan def, place su ndëppukaay lañ ko daan def. Balaay place ba léegi mën nga nële.
Kon quartier bi daal dafa am ay xar baax.
Waaw, am na ay xar baax yu bari sax yu fi yu di jeex, yu dul jeex jeex. C'est-à-dire nag moom bi mu fi ñëwee dafay fekk yoo xam ni baaxu fi woon, ay jinne kii, ay kii, lu ne mu fekk ko fi. Mu fexe ba yooyu yëpp jóge fi. Léegi bayal bi, bu la heure bu la neex mën nga fee jaar. Manka Badiane mi ko jur moom foofu la nekkoon, moo nekkoon dëkkuwaayam, foofu la amoon léppam, fa la daan faje xàmb yeeg lépp, fa la nekkoon. Ba léegi boo demee ci kër ga, lépp mu nga fa. Xar baax lañ fa daan def ak lépp mu nga fa. Lañ naka na ko daan def ak mère Assou Badiane mi nga xam ni moo ko yoroon. Ah, bi mu gaañoo, jox ko Ndey Badiane. Ndey Badiane nag moom bi mu fi jógee moom tamit ñu daal di koy jox ay doomam. Ay doomam ñoo fi nekk actuellement nii.
Fii mooy bayaalu Khoudia Badiane. Fii mooy kër Khoudia Badiane.
Ki ñu tuddee Khoudia Badiane.
Waaw, Khoudia Badiane.
Yow sëtam nga.
Waaw, man sëtam laa, sëtam direct laa.
Ñoo gisee histoire quartier bi?
Histoire quartier bi, Khoudia Badiane moo fi nekkoon. Khoudia Badiane, Manka Badiane, Manka Badiane, Laat Njaay Badiane. Manka Badiane moo nekkoon magu Khoudia Badiane. Manka Badiane da doon dem tool. Ci diggante tool yi foofu daal la ñu wax wala fii fa la amoon jabaru jinne. Bi ma amee jabaru jinne, léegi jabaru jinne bi ñëw ni Khoudia Badiane mooy njëkkeem, moo ko may xam-xam. Xam nga, bi mu ko mayee xam-xam, après Khoudia Badiane nekk borom bopp di faj. Moom ak jinne bi ñu nekk ay xarit, comme ni ñuy def rek, bu leen ni takkee nga jël rakkam ne mooy sa njëkkee. Noonu la demee. Khoudia Badiane am xam-xam di faj. Chef de canton yi, buur yi, dëkk yeeg yépp fii lañ doon ñëw.
Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur bu TFM. Mu nekkoon De quoi est-il le nom. Ñun ñëwoon ci quartier bu mag bu am histoire bu yàgg, ñu koy duppee Bayaalu Khoudia Badiane. Dinañ jox dig daje beneen numéro, beneen yoon ci waxtu wi.
Jërëjëf Cheikh Anta, ñu lay sant bu baax di la gërëm. Tey Bayaalu Khoudia Badiane nga ñu yeewee foofee ci diwaanu Thiès kaay. Malick, muy quand même Khoudia ndekete am na histoire bu riche quand même.
Waaw, am na histoire bu riche.
Une histoire très intéressante.
Waay, parce que toujours loolu moo neex ci De quoi est-il le nom.
Absolument.
Parce que nit dinay romb quartier, du xam quartier ba lu mu wund.
Ni ñuy tuddee ceeb Ni ñuy waxee Penda Mbaye, noonu la ñuy waxee Khoudia Badiane.
bu nga koy dégg. Khoudia Badiane, man xaw ma woon vraiment histoire bi. Et je découvre avec tous les téléspectateurs que ne Khoudia Badiane jigéen ju baax la woon, bu amoon xam-xam la woon, waaye tamit bu amoon relation ak jinne yi. Donc loolu lu am solo la, te descendance am mi ngi fi ba léegi. Et c'est ce qui est important. Merci vraiment à Cheikh Anta ci reportage boobu nga xam ne dem na ba ñi nga xam ne Khoudia Badiane moo leen meññ, ñu yëkkati kàddu wax seen maam, jaar-jaaram ak lu mel noonu. C'est très important de connaître son histoire et l'histoire de son pays.
Jërëjëf, merci beaucoup El Hadj Malick Thiandoum. 7h39 jot na, may fàttali.
Ñaareelu pàcc bi, Abdoulaye Cissé dina teew, sunu gan également muy Djibril Diop, président du Front pour la République du Sénégal, bokk ci Yewwi Askan Wi. Mu mel ni ñaareelu parti bi quand même, daanaka Yewwi Askan Wi ci la ñuy taxaw, ndax Abdoulaye dina ci def jàngat bi ak la fa xew, gan gi ñëw waxtaane ko. Mais bu leen fàtte également.